Wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis june ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Am mbégte àndaat ceeg professeur Penda Mbow, historienne, di présidente bu Mouvement citoyen. Soxna Penda, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di la fay, di nuyu sa auditeur yépp, di am mbégte nag dellusiwaat ci sa émission yi bi. Saa yi ma fi ñëwee rek, dama fi ñëw ak mbégte, parce que xam naa ni émission la boo xam ne nii émission bu am maanaa la, bu sérieux la.
Jërëjëf.
Te nit ñi itam sopp nañ ko, fonk nañ ko.
Alhamdulilah. Mais ñu nit li ñuy wut, dañu xam ni dinañ ko am ci yow, mooy wàllu xeltu gi. Ndax damaa fekkee jamonoy Walfadjri, Sidy Lamine ku la fonkoon ci wàllu émission, parce que xam na njariñ bi ci, macha Allah, ci wàllu xeltu. Xeltu boobu nag sax dafa dellu ginnaaw Sénégal léegi. Ay waxi kasaw kasaw, ay waxi saaga, xaste, ay waxi tudd ay njaboot, vie privée, dellu ginnaaw bu médiocrité boobu.
Ndaxte réseaux sociaux yi moo def ne képp ku mu mënti doon mën ngaa jël sa micro wax lu la neex, wala nga nekk ci sa clavier, kenn du la gis, nga bind lu la neex. Waaye Alaaji Assane, xeltu bi am na fi ba tey. Gis nga diggante 2021 ba nii élection yi jeexee, musuma gis mobilisation bu mel nii bu intellectuel yi mobilisé ci Sénégal. Muy intellectuel yi nekk biir Sénégal, intellectuel yi nekk bitim réew, intellectuel yi nga xam ne ay africain lañu, duñu sénégalais, ba ci intellectuel yi tubaab yi, ñoom ñëpp dañu bind ci Sénégal. Man sax ci li ma bëgg ci la bokk, mooy bind yooyu yëpp ma seet naka laay ànd ak xale yi, ñu booloo de def ay synthèse, génne ko. Bind nañu nag tey ci réew mi lu baree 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 bare, te ko bind nañu, wax nañu ci rajo yi, wax nañ ci télé yi. Te bind yi da ngay gis souvent day nekk ay textes yoo xam ni collectif, maanaam ñu bari ñoo koy àndandoo signé ko, wala kenn signel ko boppam. Wax fa dëgg Yàlla, dafa fekk ne kañ coow lee bari rek, ba li nga xam ni mooy lu dëgër kenn du ko mën a gis. Waaye nag xalaat yaa ngi fi bu baax a baax a baax.
Waaw. Maintenant combat bi mooy fexe ba xalaat yi féete kaw. Xam nga pyramide bi, bu ñu sàgganee ba mu juutu tamit, li fi ne fi mooy médiocrité bi ma junj sànq. Il faudra maintenant essayer de jubbanti mbir yi.
Xam nga lu waral loolu? Dafa amoon mobilisation bu mag ci Sénégal ci wàllu politique, intellectuel yeeg jàngalekat yeeg. Ñu amoon tamit président wu intellectuel bu mag, muy Senghor, nga xam ne ku ko bëggoon a dëgg rek, dëgg rek, yow it da ngay dem jàngi. Senghor nekk fi jàmmaarloo ak ku mel ni Cheikh Anta Diop, jàmmaarloo ak ku mel ni Pathé Diagne, jàmmaarloo ak ñoomin ay Abdoulaye Elimane Kane ak universitaires yu mag yooyu ak professeurs yi philosophie yeeg ñooñu. Loolu moo taxoon Sénégal nekkoon réew moo xam ne nii dafa nekk réew mu xeltu jiital. Ñu dellu siwaat loolu mu am nag, loolu ñu doon xeltu nekkul rek ni dafa xëy ñu di ko def ay Amady Ali Dieng ak keneen ak keneen. Dafa fekk ne 1947 ba ñu génnee ci li ñuy tuddee Deuxième Guerre mondiale, Alioune Diop mii tey Papa Marie Aïda Diop, moom moo jëkk a lancé ca France maison d'édition bu ñuy tuddee Présence africaine. Waaye xamoon nga ni tubaab bi école yi ñu jëkkoon a tabax, ñi ngi ko tabaxoon fii ci biir Sénégal, ca Ndar, William Ponty. Université bi njëkk am ci Afrique francophone mooy université de Dakar. Te nekkul woon ni rek sénégalais yi fii nekk, waaye képp koo xam ne da nga daan wut xam-xam wala ngay jàng, fii nga ñëw. Senghor bi mu ñëwee dafa dem jëli ñi nekkoon ci diaspora bi, haïtiens yeeg borom xam-xam yee jóge woon Guadeloupe ak Guyane ak yëpp, indi leen fi. Ñoo ngi woon ci rajo yi, ñi ngi woon conseiller Senghor. Donc ñooñu ñëpp tamit dañu contribuer woon ci xeltu ci Sénégal. Yemul foofu rek, nga dem fu mel ni IFAN Cheikh Anta Diop, borom chercheur yooyu yëpp, boobu dañ ko daan wax Institut fondamental d'Afrique noire bi ko tubaab bi créé. Malien yi, burkinabé yi, ku mel ni Joseph Ki-Zerbo, ku mel ni Vieux Cissé, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, togolais yi, ñoom doyen ay, ñoom ñëpp dajaloo foon. Ñu ñëw ba tey dellu siwaat ci xeltu bi rek, institut de recherche yi nga xam ne ci Afrique, ku mel ni ñoom Samir Amin ñëw samp ko fi, ne nga IDEP ah Samir Amin ak ñoom ak ay ñoom bàcc léegi ñu créé nu mu tuddati Codesria, dem créer ay centre de recherche yu bari, lépp ci Sénégal. Waaye yooyu xala borom xalaat yooyu yëpp bu ñu booloo woon nekk benn, yëpp jëriñ Sénégal. Moo taxoon Sénégal mu meloon ni jant boo xam ne nii.
Dafay tàkk ba pare nag. Culture bi ñuy suuxal tey ji, culture nekkoon aura wu Sénégal. Dama lay wax, ministère de la culture boo passé woon présidence de la République Senghor, ministère de la culture a ci ëppoon doole. Réunion intellectuelle yëpp fii la doon ñëw. Waa Assane, réew mu mel noonu, héritage boobu dafa nekk héritage bu dëgër. Héritage boobu ñu continuer ji ci liggéey, di ci xeltu, di ci liggéey, di xeex nag pour démocratie sampu fi. Syndicat enseignants yi am doole ba nga xam ne ay SUDES, ay après UDEN yaa ngi ñëw, SAES, ba nga xam ne ba ñu yëgsee li xew en 2000, muy alternance 2000, ñu bari dañu bàyyi seen loxo. Dafa meloon ni ñooñu bàyyi seen loxo mooy ñi nga xam ne, et puis am parti yoo xam ne parti xalaatkat rek. Dañ wax sax ay intellectuel collectif la ñuy doon, comme ay PIT, comme And Jëf, LD. Ay intellectuel rek fa daje di xalaat, ñoo daan xalaat ci njàng mi, ñoo daan xalaat lii ak leneen leneen. Waa Assane, bi ñu amee alternance en 2000, Ablaye Wade falu. Dafa mel ni liggéey boobu ñu doon def dafa jeex. Ñu bàyyi, ñu bari bàyyi seen loxo. Fekk na avant loolu tam société civile mi ngi juddu dans les années 80. Télé kii yi, journaux yi, Sud Quotidien, Walf Quotidien, ñeneen ak ñeneen ñu développé wu. Loolu moo doon force Sénégal. 2000 rek mu mel ni affaire yi donc gauche bi dem ci pouvoir bi, jeex na. Mu daal di jeex. 2000 nag la ñu commencé di suux, di suux, ba nga xam ne li xew tey mooy ñi doon xalaat xalaatatuñu. Xale yi ñu bàyyi leen, macha Allah, xale yi nekk am doole lool démographiquement et cetera. Waaye lu leen encadré amatul woon.
Dëgg la.
Loolu moo tax xale yi dañu dem côté, surtout deuxième alternance bi. Dafa bàyyi société bi. Société bi dafa mel ni kenn toppatootu ko. Du parti politique yi dañ koy toppatoo, du organisation yi mënatuñ ko sax, du keneen ak keneen. Même yi daan financé organisation yi pour ñuy liggéey ci terrain bi, joxatuñ leen ay financement pour ñu mën a liggéey. Léegi nag su ko defee, xale yooyu ñu bàyyi leen, macha Allah, ñii ngi ci ambulant, ñii ngi immigration clandestine, ña ngay dem ak a dem ak a dem, ñoo amatul woon nag ñu leen encadré. Moo tax bi Sonko fëlee, mu nekk seen leader, ñu àndandoo ñoom ñëpp tu tudd anti système, xeex benn système. Xoolatuñu ndax lii baax na wala lii baaxul. Ñoom dañu xool ne ñii ñëpp dañ fi war a jóge, parce que ñu ñëw, parce que noonu lañ ko gisee.
Très bien. Justement, finalement keroog 24 mars 2024 ñu jóge fii, lu ñu doon xaar la woon, lu waroon nekk la, lu normal la pour yow?
Absolument, parce que xam nga lu tax? Ñun ay historien la ñu, dañu xool société ni muy évoluer. Gis nga li Senghor tegoon ci place bi. Dafa dem ba loolu, même confrères yi soo ko xoolee dañu participer woon ci encadrement nit ñi. Maa ngi waxtaan ak ay jeunes Tidiane barki dem, ma di leen defal espèce su brainstorming. Maa leen di expliquer maam El Hadj Malick, taxawaay bi mu taxawoon comme société civile bi muy doog a jóg. Rôle société civile dëgg diggante population yi ak administration coloniale.
Tubaab yi.
Waaw, léegi même nga dem ba à un moment donné da ngay gis ne même confrérie yu mag yi am na yeneen li may tuddee les néo confréries yu juddu ci seen kanam. Néo confréries yooyu mënoon naa ci citer Moustarchidine. Mënoon naa ci citer Modou Kara groupam. Mënoon naa ci citer Atou Diagne ak Hizbut Tarqiyyah. Ñun ñaar ñoo bokkoon classe fële à l'université. Yooyu yëpp am fi ba tey rek da doon dem ci encadrement bi. Mais loolu yëpp daf fi jóge tey. Loolu yëpp dafa mel ni rôle bi ñu doon joué. Xool nga Moustarchidine léegi, li gën a fës ci moom mooy parti bi mu créé, PUR. Léegi nag bu ko defee cadre yooyu, cadre ans yooyu amoon yëpp répondre rutul ci li nga xam ni moo nekk ci société. Dem nañu ba nga xam ne soo xoolee tey confrères yi, bi Sonko di doog a judd, li may tuddee le cadre de famille mooy doom yi ak sët yi. Ñu ci bëri amul famille confrérique boo gisul woon doomam wala sëtam dem ci anti système.
Mais xale yi dañoo amaat beneen cadre boobu entre temps, mooy réseaux sociaux yi nag. Dañ koy xeeb nag, mais tas na lu bari.
Non, Réseaux sociaux yi, man je pense que li xew nii mënul woon xew bu réseaux sociaux yi amul woon. Réseaux sociaux yi ñooy instrument te dañu mën communication. Xale yi dañu fort ci communication. Réseaux sociaux yi, xam nga li fu ma nekk xale yi dañu fort ci communication. Keroog ba ñu waxee waxu beñe dugub bi, ba ma xool taasu yiñ ko fental, woy yiñ ko fental, et cetera, c'est-à-dire tout d'un coup loolu nekk loo xam ne ni dafa imposé wu. Moo tax nag dañu utiliser loolu pour mu amal njariñ réew mi. Par exemple sur le consommé local, war nañu mën a def lu mel noonu. Mais communication, xale yi dañ ko mën, surtout waa diaspora bi. Donc bu ñu xoolee loolu am moo indi lii am tey, espèce su révolution bi ñuy dund.
Oui, très
Parce que société bi la fi nekkoon moo mënatul dékku société bi.
Dëgg la, fin de cycle lañ nekkoon.
Absolument, absolument.
Ci gouvernement bu bees bi bu son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ci sumb bu njëkk ba gis nañ ni dafa néewal, buñ ko mënee waxee noonu, jigéen.
Ginnaaw si sax la ñu dabu ak directrice de cabinet adjointe, ensuite des directrices générales. Mais gars yi gisoon ne daal ak parité gi ñu fa waxoon ak boobaak léegi cëraluñu jigéen. Yow, est-ce que da nga bokk ci ñi ko doon ñaawlu wala parité gi, parité sax man dafa mel ni léegi dafa mel ni perte de vitesse?
Non, xam nga man Xam nga man maa njëkk a soulever affaire deux premières dames yi fii.
Mobilisation yëfi woon.
Le lendemain de l'élection maa ko njëkk a wax, ndax lu ñu mësul gis Sénégal la. Te daf ñuy yéem naka lañ koy doxalee ak naka lañ koy kiiwe. Xam nga, pour man ni ma leen gisee, ñoom mouvement sociaux yi fi am yépp, peut-être bi ñuy juddu bay am bay yëg si fii boobu, ñoom xaj na xale lañu, ñi juddooguñu. Xaj na intégré wuñu ci seen bopp évolution bi ñu am, parce que démocratie bi bu dundee diggante 1990 ba alternance yi am 2000, parce que jigéen ñi ñoo wëlbati démocratie ci façon bu ne nag, ci fànn bu ne. Léegi soo gisee Sénégal am stabilité ba toog fii, parce que jigéen ñi ak seeni tontine, seen jaay gerte caaf, seen jaay leneen, waas jënd, jigéen ñooñu yoo yor biir kër yi ba mu am stabilité sociale ba réew mi lu bari amatu fi. Xam nga Assane, lu ñu analyser wul bu baax mooy xale yi ku jóg rek, buñ la nee ngay dem, nga ne dama bëgg a taral sama yaay, dama bëgg a wàññi sama coono yaay, dama bëgg a yóbbu sama papa, sama yaay Màkka, dama bëgg a tabaxal sama yaay. Lu tax loolu, relation boobu xale yi am ak seen yaay, lan moo ko waral? Parce que dañu gis seen coono yaay
li ñuy daj ci kër yi, li ñuy daj ci kër yi.
Justement, loolu moo ko ba ci Jomaay mii, dégg naa ko li mu wax ci yaayam. Loolu moo lay won ni taxawaayu jigéen ci Sénégal taxawaay bu yàgg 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 bu mët sëkk la. Waaye ñoom xaj na ils sont venus, seen maturation dafa entre bi ñu juddoo ak léegi. Lu ci bëri ña nga ca kaso ba, xaj na amuñu temps wu jël xalaat yooyu ak li jigéen ñi représenté ak li ñu def yépp pour jouer, pour xam ko.
C'est vrai.
Man maa ngi ci plateforme femmes yi. Maa ngi ci lu bari, maa ngi koy analyser. Et puis jigéen ñi dañu dem ne xaj na ñii ñoom fa sargaaluñu jigéen nu mu waree. Parce que koo ci xool ñoom ñëpp, ah, ñun xeex yi ñu doon xeex, am nañu ñaari soxna. Ñii ngi ci, ñi ngi naan ñett, et cetera. Ñu jël loolu, ñu ne ah, ñii peut-être ñoom affaire égalité homme femme soxlu leen nag. Ñu ñëw nag, déjà ñi ngi doon ruminer loolu. Ñu ñëw nag daal di ñuy defal gouvernement boo xam ne ni juróomi jigéen a ci nekk. Pourtant li ma jaaxal ci ñoom mooy am na fi jigéen ñoo xam ne dañu bokkoon ci xeex yooyu yëpp, ñi ngi leen jege. Ku mel ni Yacine Fall, xam naa ko depuis longtemps. Moo fi représenté UNIFEM, mouvement bi fi mu sosoo ak fi mu wàccee xam nañ ko. Ku mel ni Aminata Touré, moom ak kazalika naka noonu. Aïda Mbodj moo porté la loi sur la parité, ma nga ca ñoom. Waaw, lu tax ñooñu amuñu influence boo xam ne nii mënoon nañ leen a xamal jigéen ñi fii la ñu toll? Te nag kaay ma wax la ne jigéen ñi ku ñu faralul, ku ñu voteelu, nekk président.
doo dem Mais à leur décharge, ni nga ko waxee, xëy na ñoom ils étaient dans le combat, taluñu woon dara lu may di résister, ñu leen di dal seen kaw ci yenn fànn yi. Peut-être loolu mën nga leen ko
Man loolu noonu laa ko expliquer, c'est-à-dire amuñu jotu xalaat ci lu baree baree bari. Du dañu bañ, mais dañu xamul wala amuñu jot bi. Léegi nag ñi leen wër nekk ci mouvement yooyu, xam histoire u Sénégal, xam li xew. Te nag wax dëgg Yàlla, li may wax, Afrique mooy jigéen, Afrique mooy yaay, Afrique jigéen ñi ñoo mbéy, ñoo ko sos. Afrique jigéen ñi ñoo nanguwul di màngi di dem feneen ak feneen, ñoo indi li ñuy tuddee sédentarisation. Afrique dëkk boo ci jël, tur ba, totem ba, jigéen la.
Dëgg la.
Ji ba ci sunu diine traditionnel yi, jigéen ñee ko doon gérer. Kon nag jigéen moom kenn mënul bàyyi des gannaaw. Waaw.
Ci wàllu impréparation aussi bokk na ci wàllu projet bi ci boppam, parce que dañ naan projet bi, projet bi, projet bi, mu dem bay xaw a nduru sax mandat Makhourédia Gueye ba, mais finalement nangu nañ ne projet bi eggul parce que ils n'ont pas eu le temps ñu achever ko ba fas yéene wéyale fii ak ab diir PSE bi.
Gis nga projet bi, man gis naa document bi, mais li xam nga lu leen manqué, appropriation wu projet bi par les Sénégalais, parce que amul ay débat ci projet bi, amul ay waxtaan ci projet bi, kenn xamul naka lañ koy war a mën a matérialiser wu.
Parce que projet bi nekk jëmmuwul, nekkul.
Jëmmoogul.
Jëmmuwul.
Jëmmoogul. Même buñ ko bindee ak yooyu, xam nga loo mënti bindee aussi, te nekkul ne citoyen yi seen bopp dañ ko jël di ci waxtaan, di ci discuter, universitaires yi di ci wax, ñi ci parti yi di ci wax, Xam nga tey jii waa APR yi ni ñuy defee, ñoom projet bi la ñu waroon a jël. Bu koy opposant, da ngay jël projet bi, da nga naan projet bi, waaw, li ñu wax. Ndax nii lañ koy defee? Ndax nii la war a demee? Waaw, foo leen di jëlee xaalis boo leen di defee lii ak lii ak lii? C'est-à-dire mu am vrai débat autour du projet.
Mais fu APR di jëlee projet bi? Ñoom nee nañ eggagul kay, sëñ soxna si.
Ah, man de gis naa livre bu ñu bind projet di ko jaay. Xaw ma nag. Mais li ci jota, par exemple, man ci li ma jotaguma jàpp, mooy gis naa li Sonko wax ci affaire nu mu tudd campagne agricole bi. Gis naa itam li mu wax ci éducation bi. Éducation bi moom, je crois que organisation examen yi ci la jotaguma wax. Niñ koy organiser, rationaliser ko, et cetera. Léegi nag li ci des mooy le vrai projet ni ñu koy waxeeti de l'éducation. Am nañ fi ay états généraux, mais idées yooyu, xam nga, xëyul rek Sénégal xëyul rek nekk tey. Mais li fi jot a am moom, Abdourahmane Diouf bi nekk ministre de l'Enseignement supérieur. Mës nañ ma invité, ma discuter ak ñoom ci seen parti lañ doon def. Dama leen ni lépp lu fi xalaat ci éducation rek laa leen joxoon. Dem leen ngeen jëli ko. Lépp lu ñu fi xalaat ci culture, ay charte culturelle, lépp a ngi fi. Mais jël leen ko ngeen xool. Yéen lan ngeen ci mën a dolli ak lu leen ci doy ak lu leen ci doyul, waaye ñëw bëgg a créer si yëfu bopp rek. Sénégal continue.
Dëgg la, y a des acquis qui sont là quand même, très intéressants. Moo tax aussi mun nga changer nit wala nga remplacer nit, mais nangul ko lu baax li ñëw dolli ca.
Non.
Mais ensuite ñoom it, faut pas leur demander l'impossible, hein, parce que autant mën na ñëwee ak lu bees, autant dañ leen fay bàyyil ak passif goo xam ne.
Dafa metti.
Il faut aussi ñu régler ko.
Absolument. Léegi ma def rek ci éducation par exemple, pour wax dara. Dama gis par exemple ci 19 kii éléments yi Sonko joxe comme li ñu war a def. Benn numéro 16 bi, mi ngi ko def ci enseignement arabo islamique. Non, bu ma nekkoon place am, damay def rek enseignement de l'arabe. Parce que arabe, bu ñu yaakaar ne rek diine la. Ñi kiy jàng arabe mën na def théologie.
C'est une langue arabe.
Waaw. Kii def arabe day def mathématique.
C'est pas une religion.
Ni Sankharé.
C'est un outil rek.
Kii def arabe day def biologie. C'est-à-dire bu ñuy defee ni rek que langue la boo xam ne diine rek la moo ko tax a jóg. Non, l'enseignement de l'arabe, man sixième aprime laa def lycée Van Vollenhoven. Senghor at moomu moo ko introduire parce que latin laa bëggoon def, mu ne latin ba fees na. Ñu ne waaye Senghor créé na à partir de aujourd'hui, de maintenant, sixième aprime, sixième arabe, sixième bu ñuy def loolu. Man ca laa dem defi sixième aprime. Arabe boobu ma def moo tax may def moyen âge. Léegi arabe boo dañuy def ne affaire diine rek la. Te ñoom rôle état du jàngale diine. Mën na encadrer, mën na dimbali. Waaye du jàngale diine. Diine communauté yi la. Diine église la. Diine ñi nga xam ne ñoo yor ngànk diine ji, ñoo koy war topp. État da leen di jàppale. Waaye bu ko état jël nag en charge, parce que day remettre en question lu bari ci suñu société.
Mënu ko sax.
Waaw.
Dans toutes les républiques quand même noonu lay demee. Waaw, dañuy, il faut que ñuy xàmmee li
Waaw, na dindi, na def rek enseignement de l'arabe, mais pas enseignement de l'arabe arabo-islamique. Parce que moom warul gérer islam. Waaw.
Dafa topp rek xëy na suñu njuumte yenn yi, surtout sur le plan culturel. Même le wolof, gis nga ñàkk fayda gi ñu koy ñàkk faydaal par rapport au français, alors que ni nga ko waxee, ay langue rek la. Xam-xam bokkul dara ak ay langue. Ak langue ba neex neex, arabe bi dañ ñoo ëpp wërsëg rek daal di ñu bindee alxuraan bi. Ak ñoom seen kii ñu jiituñu foofu.
Et puis langue bu neex la nag aussi.
Waaw, neex na moom. Mais c'est une langue, ce n'est qu'une langue. Boo gëstuwul xam-xam doo ko
Sama càmmiñ Boubacar Boris Diop toujours mu ne ma: "Waa Penda, lu tax doo wax ci langue nationale yi?" Man ko: "Déet, dama gis ñu ma ci ëpp xam-xam di ci wax, ku mel ni yow."
Voilà.
Ku mel ni yow. Moom xeexu Cheikh Anta bi yëpp moo koy matérialiser fi mu nekk nii. Léegi nag borom xam-xam yooyu nga xam ni depuis ay Ngugi wa Thiong'o, ñeneen ak ñeneen, affaire langue yi jël nañ ko ba toll na foo xam ne c'est un point de non retour. Il faut que ñu def ci liñ ci war a def.
Dëgg la.
Waaw.
Fa la ñuy
Yow yaa ngi ni sa émission bi lu ko tax a jàll, parce que ci wolof nga koy def.
Fa la ñuy mujjee. Ku dem ba xamoo doo fa jëm di nga wàññeeku. Mais nguur gi, loo ci mënti dégg, ñu ñëw ak yéene yu baax wala ñu ñëw ak i njuumte, il faut que ñëpp jàpp ci. Il faut que ñuy ràññeetle lii politique, lii chapelle politique ak lii intérêt général réew mi yëpp.
Intérêt général daal.
Dama ci woo intellectuel yi, woo ci économiste yi, woo ci vraiment borom xam-xam yi, ñuy def ay contribution.
Absolument. Man je pense que réew mi dafa toll à un point de non retour. Gis nga lii ñu sumb nii, su échoué, Assane, réew mi kenn dootu ko mën defar. Parce que xam lu tax kenn dootu ko mën defar? Réew mi yen bi dafa diis diis goo xam ne nii, boo xoolee tey sous région bi yépp, Sénégal rek moo ci taxaw. Tey boo xoolee ñi ci sous région bi, ña nga si invité tey bi, wax na ci. Ñii jóge Mali, ñii jóge Guinée, ñii jóge Burkina, feneen ak feneen. Te ñun Sénégal mënuñu daw loolu, parce que li tax mënuñu ko daw mooy Dakar moo doon capitalu AOF.
Dafa amoon hinterland, maanaam li Dakar doon gérer dafa demoon ba Haute-Volta, mooy Burkina Faso.
Burkina tey ji.
Burkina tey ji. Boo ñëwoon ci période boobu, ñiy béy, béykat bu nawetaan jotee, nawet bi jotee, nawetaan yi Antoine David bi def na ci livre bu mag, dañuy jógee fële, nu mu tuddati, Burkina, Haute-Volta, ñëw, mooy Mossi, ñëw di deqi tool yi di mënuñu mënuñu wax Mënuñu, ñun mënuñu tëj Sénégal parce que moomuñu Dakar rek, ñun rek.
Mooy jamonoy surga yi. Mais mën nañ ko surveiller, contrôler.
Voilà, mais nag léegi nag problème bi mooy naka la ñuy gérer loolu, naka lañ koy organiser. Parce que itam bu ñu demee ba nga xam ni mënatuñ ko gérer, wala li fi xew mënatuñ ko contrôler, su boobaa ñun ñëppay àndandoo suux.
Effet contraire lay doon.
Effet contraire. Loolu moo tax tamit yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel te xam ni apportu ñeneen ñi dafa mës a am ci Sénégal, dafa mën sa bari. Waaye nag niñ koy doxalee. Gis naa Imam Bamba Sall, sama xarit, maa ngi koy nuyu, wax lu am solo. Mu ne bu ñu génne kenn, mais nañu defal ñëpp carte de séjour. Nañu xam ku ne ci looy yëngatu.
Dëgg la.
Waaw, parce que gis nga boo xoolee événement yi bi mu amee, dañu xëy rek génne Guinéen yu bari, delloo leen Guinée. Ñu wax ñu ne parce que ñii dañu nekk ci mouvement islamiste yi. Loolu lañ leen, loolu la ñu wax. Léegi su ko defee, gis nga man en 92 ba ma doon am problème ak islamiste yi, Djibo Ka moo doon ministre de l'Intérieur. Ci loolu la profité delloo Pakistanais yi fi nekkoon ak Tchadiens yi, ñi ñu daan wax ay ahlul xuruj, ñoo xam dañ ñëwoon di def dawwa, di def prosélytisme ak yooyu. Réew, il faut ñu koy xool aussi, xool ndax ñii li ñuy indi méngoo na ak ñun sunu projet de société, méngoo na ak ñun ak sunu consensus. Ñu xool naka lañ koy organiser. Sénégal amul droit dàq kenn. Sénégal amul droit génne kenn.
Mais ce qu'on déplore, soxna Penda nag, mooy parce que yàgg nga tukki di ñëw, man Sénégal jàmm ji fi am, à la limite laxisme la quoi, c'est-à-dire boo demee yeneen réew, li ñu la njëkk a laaj, yow sax doo ñemee génn ca gàddu say këyit.
Man 1992 laa njëkk a tukki dem, laa njëkk a dem Ouganda. Ba ma demee en tout cas dans les années 80, ba ma ñibbisee, dama ne tukki baaxul kat, man bu yàggee dootuma critiquer ci sax Sénégal ndax li may gis moo tax. Waaye réew tamit dafay am organisation. C'est-à-dire du dara, mais dañuy seet rek, contrôler, xool lan moo fi xew, ñan.
Fàggandiku.
Waaw, fàggandiku, parce que adduna bi dafa jaxasoo. Te man li ma reproché li fi xewoon depuis temps yi mooy kenn dafa toppatoowul kenn, lu waay neex def.
Dëgg la.
Lu waay neex def, trafiquant yaa ngi fi, ñii ngi jaay drogue.
Lu ne.
Boo xoolee demee ay cité mixa, ay xawma lan, lu ne ngay dégg.
Billet noir yi ak cocaïne.
Waaw, léegi dem nañu ba nga xam ne Sénégal dafa xaw a mel ni un pays narcotrafiquant. Te ñi ngi jege réew moo xam ne narcotrafiquant dëgg la. Waaw, loolu yëpp, Assane, xaalis neex na lool. Waaye nag bu ñu surveillé wul lan moo am afu xaalis bi jógee ak nu muy demee, d'abord sunu njaboot gi yëpp lay détruire. Xale yi, drogue bi yàq na leen. Yaa ngi xool violence bi, reyante bi, ñii di dee ci overdose. Ah, léegi nag loolu yëpp dañuy toog croiser les bras.
Moo tax na ci ñëpp jàpp rek. Waaye ñi aayee tamit neex a jàppale.
Absolument.
Fan yi gis nañ fi un certain activiste bu ñu wax Bah Diakhaté, di républicain, maanaam dafa fareek APR, bu ñu teg loxo ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Naam, fii moom jarul dissertation, musuma ànd ak ku ñàkk wek institution, du tey laay ànd ak moom. Quel que soit alpha, am réew boo cee wax sa xalaat, na doon argument, na doon xalaat buy jëmee réew kanam wala buy jébbaane xalaat bu bon bu nar a yàq réew, waaye mu bañ a tegu ci deru nit ki, rawatina kilifa. Donc les institutions sont à respecter vraiment, y a pas de truc de façon tranchée, loolu wees nañ ko. Waaye dama ne buñ commencé tey la fi woon jàpp ñii ñeena résistance et cetera, maanaam yëf yee wëlbatiku rek, ñi toogoon fii ñoo toog fële, vice versa, kañ la réew mi di tal liggéey?
Alaaji Assane, ñii ñëpp dañu war a yërëm ñun Sénégalais yi. Dañoo sonn ci mbiccoo ka mbàlloo, xastente, wax ju ñaaw, mais dañ ci sonn. Na arrêté, na dakk. Te gis nga nag yeesale xol yi. Du tey laa ko mas a wax de, bu dakkul la xew Rwanda moo fi xew. Parce que di nga wax nit wax joo xam ne dana ko metti metti goo xam ne jël paaka jam la ko du ko def muy dara.
Dëgg la.
Te nag kuy wut réputation, danga koy wut ci lu baax.
Wax ju bon baaxul.
Bah Diakhaté bii, musuma dégg kuy Bah Diakhaté guleet bi wax ji soqe ko. Moonte Bah Diakhaté de bu bindoon loo xam ne nii daf ñuy jariñ, xaj na ma liir ko. Su liggéeyee loo xam ne nii wala mu innové dara, xaj na ma keneen xam ko. Mais munoo ñëw def sa réputation ak ci saaga, ci wax wax ju ñaaw.
Góor jigéen, nañu bàyyi waxu góor jigéen.
Mais pour ne pas personnaliser, du baa rek dëkk bi kay, baa ak moo doog ñëpp ci yam, ñi àndoon ak waa Pastef ak waa APR.
Nañu arrêté.
Ñi léegi vidéo yi, TikTok bi,
Nañu arrêté, nañu arrêté wax ju ñaaw ji, nañ ko arrêté.
C'est généralisé. C'est généralisé.
Nañ ko arrêté ba tax na yow léegi boo xoolee sax danga daan déglu, dootoo sax bëgg a déglu. Ndax danga naan kii la muy wax ak li muy teg ci deru nit, man d'accord ma ci. Mais nit ñi dañu am njaboot, dañu am jabar, dañu am ay doom, wala dañoo am borom kër, dañoo am kii honorabilité.
Mais qui pour répliquer à ces gens-là? Parce que j'ai l'impression aussi que sénégalais tamit, ñu baal ma, mais lu Yàlla bind ñoo ci gën a ragal. Pourquoi duñu tontu ñii? C'est-à-dire ñi ne ci internet gi saaga, ñi bëgg a terroriser les gens au détriment de xeltu boobu ñu doon wax sànq, parce que fii nag ku ku bëgg a museler sénégalais booy ba nga noppalu, nit ñi dañu wax seen xalaat.
Man dama xëy benn suba. Man de dama xëy benn suba, sama ñees si ñëw ni ma: "Yaay." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Diw de yow la saaga ndey tey." Ma ne ko: "Man la saaga ndey?" Mu ne: "Waaw."
Bàyyiwun kenn.
Ma ne ko: "Lu ma jotee ak moom?" Mu ne: "Ndaxte nee na dangaa ànd ak Marème Faye." Ma ne ko: "Loolu rek moo tax mu saaga ma ndey?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Sama ndey ji ca laaxira dana ko fayul boppam, waaye kooku tëddul guddi googu te demul kaso. Du maa ko fa dugal de, keneen a ko fa dugal."
Dëgg la.
Tooñ baaxul. Yow Alaaji Assane, nañu bàyyi wax ju ñaaw ji. C'est que sénégalais yi ci seen bopp, ñi nga xam ne ay dañu am honorabilité, am respectabilité, ñoo war ne lii na dakk. Waa nag léegi nag, naka lañ koy dakkale, Assane?
Da nga ma baal ci ma taxaw ci poñu jàngal nit ñi. Gis nga nit ñi tam, boo deful ci ñoom xam-xam, ay soxna Penda, des gens vides, des médiocres.
Waaw, mais kii ñuy wax nii, nee nañu instituteur la.
Non, je généralise, je parle des Sénégalais, parce que pour man, bu ñu personnaliser, gis nga ñun suñu jëmm yi individuellement amul benn solo par rapport ak l'intérêt général. Dama ne bu ñu profité wul ci dividende démographique bi, ñu ne dañoo am askan woo xam ni 70 % yi ay ndaw lañu, jàngaluñu leen, formé wuñu leen, tàggatuñu leen, on se retrouve avec des cancres.
Mais Alaaji Assane, man li ma gën a jaaxal mooy diggante maa ngi ko yàgg di wax de, depuis may jàngale ci université, may gis liste yi, di xool seeni sant ak seeni origine. Gis nga boo jëlee xale yi nekk diggante Diourbel ak région de Thiès ak milieu wolof. Mais xale yooyu jàngatuñu, jàngatuñu, demuñu armée. Te loolu mooy ñaari institution wu république bi. Soo xoolee tey xale yi nga xam ne ñoo nangoo jàng, da nga koy xool ci phénomène yu bari. Xale yi ñu rey par exemple ci événement yi dans les universités, soo leen xoolee, ña nga dëkk Kédougou, ña nga dëkk Tamba, ña nga dëkk fee. Parce que ñooy jàng. Léegi ñoom nga gis tey, boo jëloon tey liste gouvernement bi, ñu ci bari. Dégg nga, ci région yi, pourquoi xale yi nangootuñu jàng? Ñi ngi xalaat jigéen ñi moom danañ jàng, mais pas góor ñi. Nekk marchand ambulant. Topp seen li ñuy topp.
Te cag-cag ya.
Dem tukki. Cag-cag yi. C'est-à-dire boo leen gisee ci mbedd mi sax, da nga daan ñii raffinement bi amoon Sénégal, nit ñi bëgg seen bopp, bëgg lu baax.
Élégance bi.
Élégance bi, waaw.
Bañ sa bopp. Man mosuma gis li xew léegi ah.
Sénégal koo gis ma ngay dof dof lu rasta. Def yu kenn xamul. Mais sénégalais mel woon noonu. Ñun ñoo doon référence fii ci civilisé, ci raffinement. Mais mën nga am sa benn mbubb, benn rek di ko sol. Waaye di nga ko sol sol bu rafet boo xam ne ni waaw.
Ba plier génn pli.
Moom absolument.
Nit da ngay bëgg sa bopp.
Am lang làkk booy wax, da ngay wax ñëpp dégg la, am envie ci làkk bu mu mënti doon nag.
Avec l'accent ah.
Wolof muy wolof, muy tubaab, muy lu mënti doon, da nga koy làkk-làkk bu rafet.
Waaw, mais je pense que parfois aussi les dirigeants ñoom ñoo prôné loolu, c'est-à-dire que boo gëmloo xale yi ne mbir mi raccourci rek la, raccourci rek lay doon.
Waaw, man de expression yi ma dégg ci jamono ji, ay doo toog muy dox ak ay xaalis kenn du ko li dañ koy lijjanti. Je me souviens Sud Babacar Touré daan na fi def benn éditorial boo xam ne mi ngi ko doon tuddee "Bul faale", parce que expression "bul faale" boobu moo nekkoon en vogue ci jamono yooyu. Léegi su fekkente ni yow da nga jël anarchie wala anti système wala loo mënti doon, yow daal li nga xam ni mooy yoon jub bëgguloo ko. Mais boobu réew fan lañ jëm?
Xam.
Réew mi boo ñëwoon tey ne marchand yi fi ngeen toog nii kenn war fi toog, dañ réew dañ koy organiser, dañ koy defar. Alaaji Asan, amatul trottoir bu nit mën a taxaw dox. Yaag chaussée bi yaa koy bokk ak, et puis nit ñi amuñu lu ñu respecté. Yow piéton da ngay dox ci tali bi bëgg a romb passage clouté, doo am sax foo aw. Duñ la sax may, c'est-à-dire on ne respecte plus rien. Lu tax sénégalais jël li ma ko tuddee ndof laa ko mën a tuddee, poosé ko ci boppam? Lu tax mënuñu génn ci loolu?
Ouais, mais bon, écoute, nañ ko waxtaanee, parce que man dama gis ne boo indee beneen mesure, xëy na di nga tëj ñëpp mbaa nga rey ñëpp de. Moom kay xanaa ñu jéem a xool ñi am baat, ñi am baat ci réew mi.
Waaw, man nag Man nag man D'accord naa ne surtout oustaz, sëriñ bi, oustaz bi, et puis imam tamit.
Ah, ñu waxtaanee.
Lu baax rek nga war a génne ak luy defar. Surtout moom nee na moom dafa juum.
Dafa juum.
Waaw, ku juum ba jéggalu, kooku moom vraiment kenn waru ko te. Kii aussi accepté.
Nañ ko wan ni ko juum nga. Waaye nag dugal kaso bi moom, buñ ko mënee éviter, nañ ko éviter.
Dafa teel sax ci ñoom.
Dafa teel, dafa teel. C'est-à-dire ko seen xol a jeex, mais nag.
Mais qu'on soit d'accord sur le respect des institutions.
Absolument, waxuma sax institution, mais yow Alaaji Assane, yow mii.
Dëgg la.
Doo institution, man mii du ma institution. Est-ce que dinaa nangu ñu di ma sa àgga?
Ah oui, ah oui.
Wala ñu di ma sosal, wala ñu di ma waxal, même bu dee lii dëgg la ñu di ko wax. Nit koo gis muy dem, am na lu lëndëm ci moom, loo xam ne bu sañoon kenn du ko wax.
Maa la ko wax, ak mbalit ci këram.
Waaw.
Bu bëggul kenn gis ko.
Bu sañoon kenn du ko wax. Yàlla moo bindee noonu àddina. Amadou Hampâté Ba, borom xam-xam bu mag la woon, ñëpp xam nañ ko. Dafa daan wax ni soo nekkee ci boulevard, nit dafa mel ni nga nekk boulevard di dox. Di nga nekk ci boulevard bi di dox, mais dina dem waxtu boo xam ne nii di nga jàdd ci koñ boo xam ne koñ bu amul issue lay doon. C'est-à-dire loo mag mag, loo rëy rëy, ba tey ñi ngi koy waxee ni ko guy gi fay ndeyam. Loo rëy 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 rëy, Alaaji Asan, dina am moment boo xam ne nii fa nga cosaanoo doo bëgg sax ñu xam ko. Léegi nag amul benn mbindeef bu Yàlla xëy rek def ko muy ku rëy a rëy a rëy. Yàlla day fekk fu dara new, mu def fa lu rëy.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla di doxale. Waaw, bu fekkente ne nag loo xam ci lu ñaaw ci nit nga génneel ko ko, mais kon àddina day tukki.
Mais loo xam ci ku bon aussi ca soxor, xam nga aussi dañu amoon ay jikko yoo xam ne bu njëkkaan ñun élégance boobu nga doon wax naan bëgg sa bopp, sol lu rafet, di wax lu baax. Léeg-léeg sax nga inventé, léeg-léeg nga gis nit ñëw di waxal nit loo xam ni pour rafetal rek la, waaye xëy na sax nekkul ca moom. Waaye nay rafetal. Rafetal dafa baax, waaye boo nekkee ci dëkk boo xam ne nit ñi dañu ne siiw soxna Penda yëg sa ayib ba siiwal ko, loolu ak mbon mënu ko weesu.
Wala ñu sosal la sax. Tegal la.
Di inventé rek.
Inventé ko, def ko ba mu mel ni dëgg, te fekk dara du ci dëgg. Waaw, man nag man réew moomu j'ai des doutes ndax ay jullit la ñu, ndax am nañu ngëm-ngëm. Bu dee diine la, mënuma gëm ne moomu réew am na ngëm-ngëm.
Mais laaj bi Jaru ko, soxna Penda. Jullit du fen.
Ah, moo tax moo En tout cas dans le Coran moom y a beaucoup de versets yu Yàlla di fustiger moom fen.
Jullit du fen.
Loolu moom am na.
Du na ay jullit.
Boo demee ci catholique yi aussi, même chose.
Jullit du fen.
Waaw, léegi nag loolu bu fekkente ni noonu la demee te ñun ñu dëkk di fen, ah man de mim réew jaaxal na ma.
Doy na waar.
Et puis yow sans état d'âme. Et puis dañ bàyyi waxu góor jigéen, Assane.
Oui, xam mais déjà je parle d'ignorance. Xam nga mbiri góor jigéen, yenn jàngoro yi, yenn stigmatisation, xam nga bu ñu xamoon ni société di tëddee, bu ñu xamoon li tax Yàlla créé guddi ak bëccëg, bu ñu xamoon li ci kumpa, dinañ moytu di xaawi.
Mais man par exemple
Nit dina fi ubbi kàmb goo xam ni bu sañoon li ñu naan boîte de Pandore di nga ko bëgg a tëj mu tëla.
Nañu bàyyi wax yooyu. Man daal tant que li ngay def bu gooma cee dugal, concerné wu ma, sa diggante ak Yàlla sunu borom la. Te man dama gis àdduna bi aussi.
Mais ñu leeral ni quand même du tere ñi war a xeex ci société bi.
Absolument, yar xale yi.
pour que yenn yi bañ ci am. Voilà, parce que fii tam Sénégal daan naqaree waxee, soxna Penda, personne ne défend mbiri góor jigéen. Il faut dañ koy yëf ju bon la.
Non, non. Waaye man li ma gis li ma gis ci tubaab yi, lu ma gis ci tubaab yi, dama gis ne mooy race bi nga xam ni mën na am ñoo njëkk a disparaître ci àddina.
Du yëfu nit, ju bon la. Dañoo alku ñoom.
Waaw.
Ñu baal ma.
Mais société mënul dem ji góor ak góor di ànd, jigéen ak jigéen di ànd, du ñu jure ci doom, du ñu def dara. Feebar yomb leen lool. Léegi société boobu pour man mooy société bi njëkk, ñooñu ñooy njëkk raaf ci àddina.
Mais ñoom Ñoom dañoo woon ginnaaw Yàlla, daw wutal feneen, alors que pendant ce temps am ñu jógee fële daw wutali Yàlla.
Nit ku weex. Waaw, léegi nag.
L'athéisme dafa am doole foofu.
Dafa am doole. Et puis nag boo ko xoolee aussi lu bees ci histoire humanité. C'est pas pour rien mu am Sodome et Gomorrhe. C'est pas pour rien mu am ay Lot ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag ñun nañu fexe ba yar suñu njaboot.
Dëgg la. Ça repose la question de l'irresponsabilité parentale. Waaw, li ñuy mën a wax yëpp man ak ñëw keneen noonu.
Ndaay boo gisee sa parent.
Doom yi comme kinaara ci mbedd mi sànni rek.
Absolument, mooy taalibe yi ñuy wax nii, da ngay gis nit day jur doomam, yàkkamti naa pare ci doom ji ba yóbbul ko sëriñ ba disparaître.
Dëgg la.
Sëriñ ba war ko jox mu lekk, war ko jox mu naan, xale bi di taxawaale du tuñ tuñi. Maa ngi fàttali ko amoon na kenn kuñ daan wax ne borom ñaari tur yi la. Waaye bu jógee, kilifa mag la woon de, nekk ci këru étage am. Xale yi taalibe yi ci mbedd mi lay ramasse di yóbbu di dugal ci këram. Parce que xale yi amuñu amee. Kenn toppatoowu leen.
Dëgg la, Vulnérabilité.
Vulnérable. Yóbbu leen. Mës naa dem ci hôtel, benn hôtel fii ci Dakar, ñuy añ. Keroog sama àdduna yëpp dafa yàqu. Maa ngi gis benn tubaab boo xam boo ko gisee jëmm ja na mu tolloog biceps yi. Mi ngi jël benn xale boo xam ne bu amee 15 ans ca la yem. Ma ne waa hôtel bi, yéen li tax di leen ko dénoncer? Parce que duñ ko dénoncer parce que seen clientèle la ñuy sàmm.
Xaalis rek. Xaalis.
Alaaji Asan, li xew ci àddina bi metti na.
Dëgg la, moo tax rëdd yi, xam nga nag li waa ji waxoon, Yàlla bu bëggoon àddina lépp jag mu jag, mais les fondamentaux, waaw, yi nga xam ni ay jën la yu tee société bi, jar na xeex ba dee pour dara safaano bañ a installé wu nag.
Sénégal gii.
Ci kaw.
Ku fi wax waxi naan installé góor jigéen ak daganal ko, Mélenchon dafa xamul réew mi mu ñëw.
Non, du loolu. Ni ma gis Mélenchon, xam nga ñoom tubaab yi, ñoom ñëpp a mel noonu. Man dama koy wax Canadiens yi, wax naa ko ci OIF yeeg yooyu yëpp, dama ko fay wax. Li tax déjà seen dëkk yooyu mouvement islamiste yi ak xale yi doon def révolte yooyu bari fa, yu mel noonu moo tax. Tu vois, dañu dem ba tubaab yi ci seen bopp supporter diine l'islam dafa nekk problème pour ñoom. Toujours ma wax leen ko, Américains yi demoon nañu ba régler problème bi ni mbir mi du ci l'islam, du ci lii, parce que mënuñu nekk ci àddina te duñu dékku islam, te injustice yi am ci àddina bi, fële ci Proche-Orient, feneen ak feneen. Loolu injustice yooyu xam moo indi lu baree bari. Am na problème yoo xam ne sont des problèmes politiques, buñ ko réglé woon, duñu yegg si fii.
Dëgg la.
Dégg nga? Deuxièmement, tubaab yi ñoom defe nañu ñoom ñoo war a am dëgg ci ñëpp, seeni valeur la ñëpp war a adapté.
Bëgg ko universaliser.
Du mënul nekk. Am na loo xam ne nii mën na nekk, mais mun am na loo xam mënta nekk. Am na loo xam ne ñëpp mën nañ ko bokk tënku ci. Léegi ne ñoom fu ñu dem, man Mélenchon nga ma ni dafa ñëwoon pour def prosélytisme, dafa ñëwoon pour def justification. Lan moo tax ñoom seen société mel nii? Toog nag benn kilifa ci tubaab, boo leen wóoloo, bu ñu demee ba wóolu la, ñuy waxtaan. Bi may waxtaan ak moom, ñoom ñëpp boo lee waxtaan ak ñoom superficiellement nii, dañuy défendre affaire boobu. Mais boo demee ba ci biir, ba ñu wóolu la, ba nga xam ne ñoom yaakaar nañu yow mii mën nañoo wax ak yow, da ngay gis ni ñoom dañu contre foncièrement ñooñu, waaye duñ ko fesal. Parce que ñooñu nekk góor jigéen ñi foofu dañu am doole, ñoo yore média yi, ñoo yore xaalis bi, ñoo nekk dans les institutions internationales yi financé. Ñoom dañoo am doole. Loolu moo tax Mélenchon bi mu ñëwee di wax lii, waxul ak ñun de, tubaabam ya ca réewam lay waxal, parce que ña nga jëm ca élection européenne. Ñooñu moo tax ñuy wax.
Mais nous qui avons vraiment servi de contenant, ñoo ñàkk fayda.
Est-ce que bi muy ñëw Est-ce que bi muy ñëw di wax, xamoon nañu loolu lay wax?
Noonu na ko waxee foofu. Na ko waxee réewam wa, mais ñu tontu ko. Bu ñu ko tontu woon, mu xam ne la mu wax war ko fi waxee. Tontu ba baaxul.
Waaw, ton c'est-à-dire il a été, je crois que Sonko, xam nga, peut-être mënuma, xëy na mënu je peut-être que je me trompe. Mais ils se rendent compte que gouverner yombul. Te gis naa ni dañu toll ci phase boo xam ne nii xaj na phase bi xaalis amul ci réew mi, xaj na confronté nañoo ak jafe-jafe yu bari, te gëm naa ni ñooñu ñuy wax noonu, bari na ci organisation yeeg source de financement yi, ñoo yore caabi ji, ñoo robinet bi. Ñoo yore caabi ji, ñoo yore robinet bi. Man ni ma ko déggee ak ni ma ko comprendre ak ni nga xamee ni sur son aile droite mouvement islamiste yee ko jàppale, ay sàmm jikko yeeg ñoom seen, mu gis ne tam nag réalité bi mooy bu sañoon nag xaalis dugg Sénégal. Te gis nga nag, bàyyi ma wax la lu loo xam ne ni war nañ ci tenir compte. Ñooñu doole bi ñu am, ñoo moom média yi ci àddina bi, ñoo moom xaalis bi ci àddina bi. En tout cas réseau source de financement yi, ñoom ñoo ko contrôlé.
Loolu de xëy na peut-être li nga utiliser le conditionnel, mais ñoom bu dee noonu lañ xalaatee, mais ñoom dañ doon nax Sénégalais yi. Kon quand tu sais bien que sa réew mu ngi am jëm vers le pétrole et le gaz, nga woote souveraineté, woote ngëm-ngëm ak principe.
Est-ce que yaakaaroon nañu nii la pouvoir bi ñëwee ci seen loxo? Est-ce que ils étaient préparés, prêts ni léegi le pouvoir bi ñëw? Alaaji Assane. Et puis nag am na période boo xam ne yëpp ña nga ca kaso ba. Est-ce que amoon nañu temps toppatoo wax li xalaat lii yëpp? Assane, gouverner yombul de.
Est-ce que du da nga leen di layal rek? Parce que y a des positions de principe yoo xam ni bu la fekkee kasoog hôpital ak nga internet yëpp, bu ñu la laajee ay positions de principe moom, de façon tranchée, de façon tranchée dinañ xam sa tontu.
Waaw, man Il a été pris de court. Deuxièmement aussi, ci li ma leen di xalaatal ak li ma leen di digal, mooy polygamie du réponse su homosexualité. Bokkuñu sax.
Yàlla ak yàlli la.
Aha. Homosexualité état la, nekkin la. Polygamie, c'est une affaire de société. Et puis ba bu ñu wax ni islam a leen ko sant, déedéet. Islam li mu wax, bu ko nit ñi defee, polygamie exception rek lay doon. Du doon généralité.
Am na ñuy wax contraire bi, ñi ma gën a jàng ne suñu borom ñaar la commencé, et cetera. Bon, c'est un autre débat.
Un couple góor ak jigéen.
Mais pas couple góor ak ñaari jigéen, déedéet, couple góor ak jigéen, Adama ak Awa. Waaw.
Ñu wax ba tey ci université gi ngeen nangoo yéen.
Xanaa yow da nga am ñaari jabar, Alaaji Asan?
Man moom ma xale yi man la ñu xas guddeeg bëccëg ne la ci ragal yi, ci ragal yi laa bokk waaye.
Waaw, bokkal ci ragal yi rek.
Waaye sama hiérarchie tam ñoo ma gën a ragal, tudduma kenn nag, xëy na ma joxoñ Mara Dieng ak son ami.
Mara Dieng ak son patron. Waaw, nañ jëm ci loolu rek, baax na.
Mais professeur Penda Mbow, université, lu tax yéen universitaires yi ngeen nangu quand même ñu soppar ñu université bi benn lieu de meeting politique?
Université politique nag mës a ànd ci àddina. Xanaa gisoo la xew Columbia? Columbia fee ca États-Unis. Xeexu Gaza bi. Ñoo ko sumb. Université moom ak politique ñoo mës a ànd. Parce que ce sont les éléments les plus avancés d'une société. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir université. Yaakaaru université ci sopp, yaakaaru àdduna ci soppi nekkin ak askan, université la samp. Mais Mélenchon dafa am lu mu wax. Man looloo ma intéressé. Bi mu ñibbee, dafa bind benn texte, génne ko pour évaluer kiiwam bi, voyage am.
Ngan gi, waaw.
Waaw, mu ne bi mu demee Supdeco, condition wu académie la fa fekk. C'est-à-dire ba muy conférence Supdeco, conférence dafa ndax dafa ñëw foofu, taxawaayu université lañ taxaw. Waaye université de Dakar mooy loolu, université bi amul taxawaayu université. Université bi, y a beaucoup de choses yuñ ci
Wala ñoom ñoo fa yóbbu lu amul taxawaayu université, seen mbooloo, seen gàngoor.
Man demoon naa ba foofu pour moom dem déglu ji ko.
Parce que ñaari jotaay du benn tamit.
Waaw, man demoon naa ba foofu sax pour dem déglu Mélenchon. Mais dama wëlbati ko. Ndax d'abord xale yi dañoo bari, macha Allah. C'était pas bien organisé pour dugg foofu. J'avais même peur que affaire bi di déboucher ci violence. Am fa discussion bu sereine mënu fa woon a nekk. Par exemple, le problème qu'il a posé, xam nga Obama bi mu ñëwee di ko posé Macky Sall, dafa nekk conférence de presse boo xam ne ñoom ñaar la woon ñu taxaw. Nit ñaa nga fa woon, waaye mënoon na posé problème bi ñu tontu ko. Mais rumbulement ba nekkoon université foofu, naka lañ fay mën a amee sérénité? Man sax dem naa ba ni moom Sonko warul woon dem ci réunion boobu. Dafa waroon bàyyi benn ministre am ànd ak Mélenchon, parce que message Mélenchon lañ soxla woon a déglu, lan la war a wax. Waaye moom bu fa tegee tànk, xale yi ñëw, kenn dootu fa mën a am débat bu serein.
Mais ana ñun ay France dégage gi ñu doon gëmloo, ana ñun ak moom sa bopp gi et cetera, kañ la ñuy dem ñun porter nos discours chez eux, ñoom les tubaab?
Ah, buñ fa demee ñoom nañu wax ñoom li ñu xalaat. Ah, man de yaakaar naa ne xanaa tey ñoom ñii bu ñu demoon France, France Inter woo leen, wala RFI woo leen, wala beneen média bu leen mënti woo, dinañu wax li ñu xalaat réellement. Mais nag France dégage, man am na ci sama pap, sama texte bi nee naa leen ci li ma wax, Assane. Mooy est-ce que mën nañu am souveraineté te intégration amul? C'est-à-dire Sénégal rek. Est-ce que am na doole ju koy permettre mu am souveraineté? Est-ce que am nañu fi mu nekk ne alal koom-koom boo xam ne nañ ci mën a sukkandiku ci dans l'immédiat pour am souveraineté? Tey bu ñu génnee franc CFA, lu bëri ñu ngi koy souhaité, ñu ngi expliquer lu tax franc CFA di ñu delloo gannaaw. Mais bu ñu xëyee xëy xëy tey génn ci dem sans ñu préparer ko, est-ce que du ñu jural li mu jural Guinée? Est-ce que du ñu jural Loolu ba ko Mauritanie di def, daf ko def ba mu ko waree def.
Saafara bu jur jàngoro lay doon.
C'est-à-dire problème yi dafa complexe ba nga xam ni, Alaaji Assane, loo ciy def rek da nga ciy def loo xam ne peser le pour et le contre.
Laajul populisme, laajul populisme.
Ba bu ëllëgee, voilà, Ba bu ëllëgee du gën a suuxal suñu nekkin. Man waaw, ça ne veut pas dire que contre naa ñu dindi ko de. Bu ñu sañoon ñun ñëpp, parce que même tubaab yi, soo xoolee seen histoire, borom xam borom ci pendant la période féodale, pour nga mën a nekk un seigneur, pour nga mën a nekk un seigneur, da ngay battre monnaie. Da ngay am sa monnaie bopp, sa effigie nekk ci, maanaam sa photo ne ci. Waaye tey jii Sénégal bu génnoon tey zone CFA, Côte d'Ivoire des ci, déjà malien yaa ngay dem. Mais nañu tabax loo xam dafa socle bu dëgër. Ñun ñëpp ñu àndandoo def ko.
Souveraineté sax du ay discours. C'est-à-dire gis nga da ngay tëgg sa économie ba mu am doole, nga tëgg sa koom-koom et cetera ba toll fenn fii quoi. Man pour man, ba ñuy wax France dégage, pare woon nañ pour ñun liggéey. Mais réew moo xam ne guddeeg bëccëg politique la ñuy wax, débat yi, plateau yi, kañ ngay am benn économie bu wéree nenn ni ba nga war a mun a moom sa bopp vis-à-vis de qui que ce soit?
En tout cas jot na moom. Dëgg-dëgg, Alaaji Assane, ñu liggéey nag réew mi. Wax ji dafa doy. Opposition da ngay indi apport aussi. D'ailleurs man ci ni ma gisee, waa APR yi dañu teel a commencé sax génn.
Nañu organiser wu, préparer wu, xool ñoom li ñu jot a def, lan lañ ci mënee génne réplique ci nii di liggéey, c'est-à-dire xalaat na jiital ni ñuy doxale. Waaye mënuñu jékki-jékki instrumentaliser encore ay nit ñuy wax wax ju ñaaw, mais loolu du nekk opposition. Bu ñu bëggee dellu soit un jour au pouvoir, dañ koy tabax.
Dëgg la.
Mais duñu mën a ñëw rek nii nekk di wax wax. Ñii tamit nañu dékku lu bari, nañu muñ lu bari. Dëgg la bi, il faut marqué nañu le coup, mais nag jarul ñuy tëj nit ñi. Nañu bàyyi nit ñi. Mais nag wan leen ni tamit lii mënul dox, du continuer, du wëy.
Dëgg la.
Waaw.
Am na loo am kenn mënu ci dëkk sax. Moog wër garaba yam rek, parce que sénégalais li ma wax moo ci ne kenn mënu ko noppiloo. Il faut ñu xool ay formule yi nga xam ñooy formule nit, mais ñi la dand wala ñi la dar bu ñu lay wax yenn yi, wala ñoo fi nekk tey wala ñoo fi nekkoon ëllëg, yooyu moom du sotti quoi. Sénégalais yi moom moo réfractaire quelque part.
Loolu nag man dama koy expliquer toujours ci histoire.
Ñoom liberté moom dañ ko judduwaale.
Ñun Liberté wax ma dañ ko judduwaale, mais ci la ñu sos Sénégal.
Justement.
Parce que boo xoolee ña nekkoon ñun fédéral kii la ñu bokkoon.
Tere wax nit ñi.
Ñun empire du Mali la ñu bokkoon.
Oui.
Ñun empire du Ghana. Waaye boo xoolee ñi sos Sénégal. Ñi sos Sénégal mooy ñoo xam ne dañ faa dawe bëgg liberté, ñoo sos Sénégal. Lébu yi ba ñuy jógee Kayoor di ñëw, liberté lañ doon wut si fii. C'est-à-dire ay ñun nitu liberté lañu. Et Macky l'a compris, mais trop tard. C'est-à-dire Sénégal mënuloo koo bës.
Dëgg la.
Déedéet, sénégalais. Ñoom tamit nañu xam loolu te dañuy muñ nag. Ku jiitu rek xaj baw la.
Dëgg la de. Naqari daret gi daa teel sax.
Waaw, nañu muñ daal.
Xam nga gars yi nañ la cokkaase nu ne. Mais ay xam ni borom caq dañ koy wax olof.
Borom caq du Baatum neen.
ak baatu neen. Du benn. Professeur, mënuñu jeexal ca waxuñ ci sa mouvement citoyen bi. Macha Allah, yàgg naa ko dégg ay jamono. Mouvement citoyen bi, lan nga ci jublu? Gars yi ne nañ parti wala mouvement ku ko taxawal ngir jël nguur gi la. Au lieu que ngeen toog fii rek ak seen xalaat yu rafet, macha Allah, gars yi di ko utiliser rek di leen teggi di jël ay nguur. Les politiciens là, dem leen jëli nguur gi.
Waa Alaaji Assane, xam nga lu liñ ji war a laajte toujours mooy lu tax Ablaye Wade woo ma ba ma ñëw, 2 mois après mu jalax sànni ma. Nee nañ Macky Sall ñëw, premier mandat, deuxième mandat, mu sànni ma. Xam naa dañ naan kii daal dafa am ambition, buñ ko bàyyee ba mu am doole, kenn du ko mën a tey.
Dëgg la.
Xam naa ne looloo ngi ci nag.
Mu ngoog.
Waaye xam nga politique, doo ñëw rek di ko di mën ko def, dafay am ci lu mu wéeru. Y a un minimum. Léegi nag su fekkente ni yow par exemple tey jii lu ma mënul def ci gouvernement, ma jéem ko def ci société bi, mooy jàngale. Lu ma mënul def ci nguur, ma ñëw def ko ci société bi, mooy waxtaan ak jigéen ñi, xelal leen, dolli leen doole, ñime loo leen. Parce que itam doo toog rek ni bu ma nekkul ci pouvoir du ma def dara.
Ah oui.
Man Alaaji Assane yàgg naa di yëngatu de.
Dëgg la.
Maa ngi ca set setal ba.
Seede lañ ci.
Waaw, depuis 1977 ba léegi noppaliku ma.
Dëgg, alhamdulilah.
Même nii ma nekkoon nii ci gouvernement bii, nekkoon ne di ci mu ni ñu koy waxee ci francophonie bee. Terewul maa ngi yore sama mouvement citoyen, lu ma ci mën a liggéey, liggéey ko ci. Man dama gëm ne nit fu mu nekk war na mën a jariñ réewam.
Dëgg la. Oui.
Léegi nag intellectuel boo duggee ci parti politique, xam nga parti bu mel ni Parti socialiste ak loo leen mënoon ti wax, ñoom xaj na amoon nañu ay borom xalaat ku mel ni Babacar Sine, ku ma nawoon la. Toujours da doon bu bindoon éditorial am ci Soleil, da nga koy lire. Amoon nañu même ñi nga xam ne dañ naan xaste nii, xaste nii, ay borom xam-xam lañu, ku mel ni Azak. Da daan xaste, waaye Azak moom xasteem yooyu da ngay gis ne kii daf ko wéer ci jàng, daf ko wéer ci gëstu.
Yu lalu ci savoir.
Voilà. Léegi nag li am mooy dañu alternance bu njëkk bi 2000 dafa baral kii, te fekk na Wade ba muy ñëw ci pouvoir bi, dañoo wekki ay borom xam-xamam yëpp ba mu jeex. Moom dañ ko bàyyi xale yi nga xam ni xaj na jotu leen woon. Loolu mi mu ñëw ci pouvoir bi, d'ailleurs toujours loolu laay expliqué, moo taxoon mu instrumentaliser noonu la confrérie mouride, parce que fekk na ay wekki nañ ko ba mu set.
Dafa yàgg xeex nag.
Voilà, balaa muy yëg si fekk wekki nañ ko. Mais li ma gis te mu gis ko mooy ñii, man bu dee am na lu ma leen di xelal. Mais am na fi ay kilifa, ay borom xam-xam ñoo xam ne nii soxlawuñu ñu leen di kii, mais nañu jël ñi bindkat yu mag yi. Mitterrand da ko daan def, keneen da ko daan def. Nga am waxtu boo xam ne nii yow da nga koy jël rek, ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu, nga woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu wax la ñoom ni ñu gisee ak ni ñu xalaate.
Nga tënk teg.
Rek teg. Am na ñoo xam ne ni bul yem rek ci sa parti ak ñi la wër, mais ñi nga xam ne yaa ak ñoom a seq réew mi. Nga mel ni maa ngi wax ne écrivain yu mag yi, Nga leen woo leen de temps en temps, benn wala ñaar, waxtaan ak ñoom. Ñu wax la ñoom li ñu xalaat ak ni ñu gisee. Dana la améliorer te da nga am sax ay soutien yoo xam ne yow foogoo ko woon.
Mais xëy na ci kanam, parce que xam nga actuellement traumatisme xeex bi moo leen jàpp. Boo déggee sax ñu naan noo ko bokkul woon ci projet bi, tey duñ la fal, ah DG yi raxas leen ñëpp teg fa suñu waay. Loolu traumatisme moo leen topp ba léegi. Mais je pense que bu ñu demee ba gindiku ba xam réalité état, dinañ jiital les plus valeureux d'entre nous.
Dama dégg kenn di wax ne, xamatuma kan la de, mu ne ñii ma gis nii ci seen commentateur yi, 6 mois dana bari ñu daw. Ndax la ñuy foog du am. Réew ak a naqaree yore, ak a jafee yore.
Dëgg la.
Surtout réew mu mel ni Sénégal, pétrole bi ñëwagul, gaz bi ñëwagul, nga xam ne da ngay taqale fa bukki. Nee naa problème yi ñu am yëpp, fa bukki suule bukkee ko indi.
Dëgg la, dëgg la.
Fa bukki suule bukki.
Oui.
Jël fii taqale fee. Yenn saa yi da ngay toog bëgg a def dara loo xam ne 3 millions mu nga ciy soxla, 3 millions yi sax doo ko mën a am.
Dëgg la.
État yombul de.
Oui.
Léegi nag bu ñu demee ba ci kanam dinañ ko gis. Te man je pense que loo fi gis rek ci waxtaan lay mujje. Ñi am xaalis denc ko, nañ ko indi liggéeyee ko réew mi.
Mais nañ dalal seen xel ba pare.
Waaw, buñ leen tiital, buñ leen tiital.
Waaw, na ci réew.
Waaw, buñ leen tiital.
di Photo kër jàmbur yeeg rëbb.
Waaw, buñ leen tiital. Waaye nag Alaaji Assane, man d'accord naa nag ñu def évaluation nag.
Oui, reddition des comptes, d'accord.
Suuf seeg, tabax yeeg, xaalis yeeg, xaalis yi ci kër geeg, xaalis yi ci compte yeeg, rumeur yi, xaalis yi ñu suul ci suuf. Ma dem, bu ma xamoon sax fu ñu suul xaalis nag, ma dem fa nuyoo ji fa nag.
Waaw, mais xam nga état du ay rumeur, état du ay légende. Waaw, état dafa état la daal. Vraiment nañ def yëfu état. Avec beaucoup de justice.
Waaw, pour le moment ci li ma gisagum, déggoo ma leen ñu wax jàppi leen diw wala jëli leen diw. Mais nag nañu xool. Par exemple maa ngi lire fenn ñu ne DAGE yi. DAGE yi la ñu convoqué. Mais DAGE yi du ñoom ñooy responsable, du ñoom ñu jël alal ji. Xam nga nag moom vraiment man fekke woon naa benn histoire. Alaaji Assane, foog ma nettali ko. Boobu maa ngi nekk ci ministère di liggéey. Mu am fa benn waay boo xam mooy doon IAAF ba. Mais nit ku jub koo xam ne nii ba nga xam ne bu jabaram muusi noonu, kok lay jël pour dem rey ko. Muy administrateur civil. Un type très bien. Waaye dañu xëy suba jàpp ko ne moom moo doon ki nga xam ne moo sàkkal pexe xaalis ba. Pourtant ministre am moo doon defi kenn bu ne mu laaj ko. Mu jox ko. Mu dem defi politique am. Moom xaalis bi duggul woon ci poosam, waaye moom la ñu tëj ay at bañ ko génnee.
Mais mënoon na ko bañ moom. Xam nga soxna Penda, parfois aussi lekk suuf sax dafa may gënal man nangu leen li ci liggéey.
Dégg nga, ba mu génnee yàggul dara dafa gaañu.
Ndeysaan, gor la.
Waaw, yàgg pourtant moom deful dara de. Lekkul xaalis bi de. Loolu man maa ko fekke.
Dëgg la, gor moom.
Léegi nag bu ko defee nag ñi nga xam ne ñooy at, parce que dañuy defee nii, xam nga loolu mooy problème, ñàkk gëm Yàlla ci la bokk. Da ngay defee ni kii fi toog nii du fi jóge mukk.
Oui, xam nga sax nit dina yeewu suba.
Luñ la wax rek nga def. Parce que da nga naan sama carrière ci la dépendre. Kii fi toog du fi jóge. Boo dee juge ñu lay def loo musiba, keneen ak keneen. Nit nag day gëm Yàlla.
Dëgg la.
Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Maa la ko wax, ko yaakaar Yàlla la Mais loolu aussi ci ba tey ci njàngale yi la.
yaakaar.
Xam nga aussi bu fekkee ne xam-xam jiitu na ci lépp, raccourci dafay dandu. Moo tax ma gëm ni daal nañ fexe ba le mérite di payer fii ci réew mi, ah booy fal nit, fal nit ñi au place qu'il faut, et cetera. Yooyu yëpp ñoom ñi ñëw ak ay changement si nuñ ko tuddee systémique ak yooyu, ñoom ñoo ko war a installé. Ñoom il faut que ku mel ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla da ko wan boppam na mu ko ni wane woon Macky Sall ba ma defaloon ko fi chronique boobu nga xam ni vraiment de façon historique nit ñi ngi koy fàttaliku, ba ma ko ni président bu ma déggee ni yaa ngi tëjee, wàññeekul, bul tëj nit ñi, parce que Yàlla dalaa fayul sa diggante ak Ablaye Wade, yow waroo fayonte. Mais Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko, mais bu ñu fi nekkee di fayonte, ils vont sortir par la même porte que bu Macky Sall.
Yàlla day daal di def la mu defoon rek ca Macky Sall.
Man maa la ko wax.
C'est-à-dire Yàlla moom. Actuellement, lu nit def ma woon la ko.
Da la koy wan saa si.
Waaw, c'est-à-dire bu la jëlee nguuram gii, nga xam ne dafa am loo xam ne Yàlla moo ko moomal boppam. Bu la ci jëlee jox la ci tuuti. Boo ko utiliser wul na mu ko bëggee, da koy daal di rocciwaat ci saasi.
Toroxal la.
Waaw, ci saasi la koy rocci.
Dimension divine boobu nga defoon ni yenn ci politiciens yu bari am nañ ko. Yow nii ma fen fen wuruc wax ju bon.
Ñii de buñ ko amul.
Waxuma ñii, les politiciens sénégalais.
Loolu laa la wax, man ne la ñii moom bu ñu jàngul ci loolu, xaw ma keneen ku ci jàng. Politiciens yi nag war nañ ko am. Macky Sall war na ko am. Waroon na ko, amoon na ko, waroon na ko am nag. Maa ngi fàttaliku jabaram dafa daan wax ne di yar doomam yi ni leen lii Yàlla gënuma fi kenn. Moom Moo ko seet, moo tax da daan nag werdu fu mu toll. Moo seet gënuma kenn ci Sénégal, mu jël ko jox ma ko. Ñun ñëpp noonu la ñu war a xalaate.
Léppay jeex. Jërëjëf soxna Penda.
Ah, yëf yi jeex.
Encore une fois jeex na, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm encore une fois, ça a été un plaisir.
Merci El Hadji Assane.
Professeur Penda Mbow, historienne di présidente mouvement citoyen, la ñu àndaloon seen émission Yoon week RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadji Assane Gueye ci micro bi. Baal xamis ak jàmm, incha Allah.